Colonel, maa ngi lay nuyu. Maa ngi lay nuyooti.
Di la ziarati bu baax a baax.
Danga maa jàpp si gàllaaj de yow. Sama volume téléphone dafa wàññeeku wala lan? Ok, allo.
Waaw Kali.
Waaw, maa ngi lay nuyu, ma bàyyi la nga nuyu mbokk yi ak am di jàmm yi.
Maa ngi nuyu mbokk yi, di nuyu am di waa Kali, doo tëj commentaire yi.
Ay yàlla.
Maa ngi nuyu.
Pour lan?
Maa ngi nuyu.
Looy xool ci commentaire? Yow waxal rek yow.
D'accord, maa ngi nuyu waa live bi yëpp. Kaliphone, di la nuyu yow Kaliphone Sall bu baax a baax, di la jaajëfal encore une fois de plus ci compréhension bi, parce que réeroo amul, ñàkk waxtaan a am. Soo ma ko mayee nag, balaa may tàmbali dara, damay dellu ci li xewoon fii démb. Pour ma dellu ci li fi xewoon démb, nit ñi mën a xaw a comprendre tuuti, parce que démb dañoo def live, ma jël say audio jox ko ay nit, ñu utiliser audio yooyu contre man ak yow yépp. Ma ñëw fii sa live, nga mënoon ma ko jàppal, jàppaloo ma ko, nga def fi cagnotte ba ma am fi dara, ñu toog waxtaan. Wax dëgg fa Yàlla, ñu meroon ñépp mujj bég. Ci kaw loolu, ba may génn kër gi di wàcc live bi, Kaliphone Sall, ma taal sama connexion de données, parce que bu ma génnee kër gi amatuma wifi. C'était 1 heure et quelque du matin, may dem di jëndi reer. Ci nga ma woo, ñu commencé waxtaan, ne ma sa ex nee na da ngeen divorcé. Ma ne la waa effectivement am na ku ma divorcé. Nga ne ma léegi delloo ma 200 000. Man la amul benn problème. Balaa ñuy pare wax sax, sama connexion de données jeex, appel bi coupé, man ak yow. Comme dafa guddi woon, boutique ubbiwuñu, jaaykatu reer ubbiwuñu, may dox di wër, dama dem mujj dem fu sori jëndi. Ba may nekk ci live bi, non dérangé laa defoon. Il faut nit di inciter appel pour mu dugg, te damay bës baar bee mu nekk mode silencieux. Guddi la, damay dugal sama poste pour fagaru, parce que géej waaye aussi laa ne. Gisuma appel, gisuma dara. Man ma dem jëndi sama reer, ñibbisi, dugg ci biir kër gi, wifi bi dal ma, ci laa yem ci live bi. Ba ma yemee ci live bi, ma gis sama benn sœur muy Aïcha, di sama goro, nekk ci live bi di wax ay kàddu yu doy waar. Dama tiit ba sànni téléphone bi ci kaw lal bi rek, toog ne waa mais lan moo changé si diggante bi ba Aïcha di yéeg ci live bi di ma yàq ni? Lan mooy problème bi? Par la suite nag, ba wax yi commencé bari, man duma la nëbb, ci laa ñëg ma ne man nag Kaliphone waruma daf lii. 200 000 moo tax sama goro yéeg fii di ma wax kàddu yi. Non, non, kii duma ko yónnee dërëm, parce que lii yomb na trop, ñi yàq nañu sama der. Ma dëgg fi ma dëgg ba tey ci suba, man ak yow, ma dëgg fi ma dëgg ba Yàlla ci mbaaxam ak xëy na diggante peut-être am na lu ci Yàlla namm, ñu waxtaan man ak yow. Ba ñu waxtaanee, 200 000 ni nga ma ko yónnee woon, delloo naa la ko. Ginnaaw ba ma la ko delloo, ma jéggalu la, présenté waat la encore samay excuse. Nga répété ma li nga ma waxoon démb ci kaw live bi fii. Nga ne ma dafa am lu ma la waxoon. Ma ne la jàppalu ma la dara, te dama lay confirmer encore une fois de plus, jàppalu ma la dara. Su ma taalee live bi, ñëwal nga jéggalu ma, jéggalu followers yu meroon yépp. Awma ci problème, parce que ku tooñ day baalu, te peut-être dama jàpp ne dama tooñ. Ak lu muy metti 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 nag, sama der yàqu na ci, pour dire vrai, parce que nit ku ne nit la. Te man bëri na lu fi génn, bëri na ñu wax ci man, bëri na yeneen ak yeneen, mais wallaahi melu ma noonu. Kali nag, boo ma ko mayee, dafa am ñu fi dugg démb, am lu ñu wax. Kooku sama soxna la. Kali, dama ko gis, bëgg ko te Yàlla tax, takk ko ci farata si Yàlla ak sunna su Muhammad. Réseaux sociaux lañ xamante. Benn yoon laa ko mës a gis, te ba ma koy gis, invité wu ma ko resto, invité wu ma ko auberge, invité wu ma ko néeg. Dama ko ne man damay ñëw seen kër, parce que kilifa laa, tasewu ma ci ay mbedd. Ba ma ko fekkee këram, fekk fa yaayam, joxe fa sama kàddu, noonu laa sàmmee sama kàddu ba jël ko mu doon sama soxna. Yeneen yi ci jot a am yépp nag, Yaakaar naa ni du woon ay waxu live. Te moom, Yàlla moo namoon suñu sëy. Bu waree jeex day jeex, parce que du mbiram, du sama mbir, loolu mbiru Yàlla suñu borom la. Mais sëy bu jeex, man démb lu ñu wax fii yépp, problème sëy amul fii. Man sama soxna laa wax, mais sama soxna nekkatul Dieynaba Diack mi fi yéeg di wax, parce que maak moom divorcé nañu il y a de cela nee na 3 mois. Kon kay moom nekkatul sama soxna. Waaw, ki wax soxnaam nag, man sama soxna laa wax. Est-ce que dama tudd turam? Est-ce que dama taf photom? Est-ce que dama wax moom laay waxal? Sama soxna laa wax. Kon Dieynaba amul woon pour yéeg ci live am dara lu muy wax. Te ay doomu aadama bu ñu nekkee, am na loo xam te nañ koy sàmm, nañ koy sàmm ak lu mu metti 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 metti. Yàqante ay réseaux sociaux amul sens, surtout ay way dencante yoo xamante ni caaxaanuñu, defuñu dara, dañ doon sëy. Problème boo yéeg taxaw wax fii, sa moroom jigéen mu ngi dund lu pire loolu, teewul mu ngi ko muñaale di ko sëy te Yàlla rek tax. Donc am na détail yoo xamante ni je pense que ni mën nañ ko régler autrement, mais pas ci kaw ay panel. Loolu dama ne woon naa ko wax. Kali nag, dama lay ñaan.
Waaw.
Man waxuma pour nga yéegal benn soxna wala benn nangam. Gis nga Dieynaba Diack mi yéeg fii démb ak fameem, xamal lu ma leen lenn lu dul mbaax laa leen xamal, xamal lu ma leen lenn lu dul tabe laa leen xamal, xamal lu ma leen lenn lu dul doon ay gor, parce que jikko gor la ñu dund ak man.
Léegi ñu Dégloonte, ñu dégloonte.
Loolu jàll.
Sànq ba léegi dama noppi, ma am lu ma lay laaj rek nga may tontu. Colonel, jamono ji am nga soxna wala amoo soxna?
Actuellement nii nii nii.
Waaw.
Am naa soxna.
Mooy kan?
Seynabou la tudd.
Mooy ki fi ñëwoon démb wala du kooku?
Déedéet, du kooku, kooku divorcé nañ.
Nga divorce, divorce bi amatul 3 mois nga am soxna, te ñun yëguñu ne am nga soxna, rawatina man mii ngay waxantel bés bu ne. Te pourtant ba ngay am, xaara tuuti.
Moment bi may
Ba ngay am sa soxna bii nii, da nga ma yónnee photo yi, nga ne ma da ngay waaj a tokk soxna. Di nga divorce même pas 3 mois, nga demaat ba di amaat beneen soxna, te newoo ma Kali damay takk soxna, def ko comme ni nga ko defee woon kee bee passé. Waaw.
Voilà, dinaa ñëw ak yow. Soxna soosu moo jiitu soxna si.
Soxna soosu moo jiitu kii.
Moo jiitu kii.
Waaw.
Soxna soosu, xam nga tamit Kali, man wax dëgg fa Yàlla, taxaw ci réseaux sociaux di expliquer vie privée. Je pense que ni man Nekku ne Jaru ko quoi.
Colonel. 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 Est-ce que xam nga lu waral lii yëpp tey nga ñëw toog fii di yëg di exprimer wu? Kañ nga ma yónnee 200 000 yi?
Gi laa la ko yónnee sànq.
Lan moo tax depuis démb si guddi ma la koy laaj, nangoo ma ko jox, ba toute une journée ma lay laaj nangoo ma jox, si guddi si ni nga nangoo ma ko jox? Lan moo andi loolu?
Très bien. Li ko indi Kali, man mën naa la ko expliquer.
Waaw.
Je suis majeur et vacciné.
Waaw.
Am soxna, am ay doom.
Waaw.
Malgré suñuy différence ak problème lu mu mënti doon, du ci réseaux sociaux laa koy régler, parce que sóoraale naa samay doom dañuy màgg ëllëg.
Ok.
Te lii nekk ci réseaux sociaux.
Léegi sóoraale nga Say doom dañuy màgg ëllëg. Lan moo tax démb si guddi ba nga may jëf-jëf ju ñaaw bi, di ma jam paaka 4000 fois si sama ginnaaw, xalaatoo ni? Colonel, est-ce que yaa ngi fàttaliku démb ak si suba ba mu lay audio ne la sama xaalis lekkuwul?
Dëgg la.
Ba ma lay audio ne la colonel, sama xaalis bu ma la ko mayee lekku na, mais bu ma la ko mayul lekkuwul, nga faa bañ maa faale. Si bëccëg ma dugg si live bu gaa yi, ma ne leen colonel force dina goqi booy ale boo gis am na retour. Colonel, lu tax démb su guddi ma laaj la 200 000 bu ma moomal sama bopp, ne la nag ko andiwaat sama Wave, li la nit ñi kañotal luñ la may la mu lew la, boo xëyee nga wut si liggéey nga bañ. Amul ku la woowul ci biir Sénégal, faale woo kenn, amul koo faale. Ba Abi Aaruna Jóob woo na ma ne ma bàyyi ko xaalis bi ma yónnee la, ma ne ko soxlawuma ko, moom moo may joxaat sama xaalis par la force. Abi woo la ne la yónneel Kaliphone xaalis sax, moom après dina la may. Ba léegi sax nangoolu la abi wax, defoo ko. Si laa woowaat abi, abi ne ma alhamdulilah, comme jox na la, santal Yàlla, man dinaa ko jox. Ma ne ko ba léegi joxul. Kañ nga ma koy doog a jox xaalis bi? Presque 23 heures. Te lu tax nga jox ma xaalis bi 23 heures?
Dama la xoj fu garaaw ba nga jooy, da nga tuur rongoñ, demandé ma pardon. Ma ne la lii yépp boo ma dégguloon depuis démb wala si journée bi, sa rongoñ du tuuru. Booy, ma ne la man ku ma mës a xeexal si TikTok bi jox naa la defet. Yow lii waroo si woon dugg. Booy, waruma loon gën a gore. Colonel, fii nga toog jël samay audio partagé ko, man ragaluma loolu. Adduna bi yëpp ne naa la liveal, ma ne jamais. Ma defar ba mu rafet. Ba démb live bi déggoo kenn manque la fi de respect, te pourtant ñépp la seen xoli tàngoor. Yow sa bopp gëmoo ko, ma yëkkati sama Wave may la 10,000 pour sa xol sedd. Nit ñi di commencé: Kaliphone xanaa dafa dof, kii lu mu ko def yépp seddagul sax. Kaliphone may ko 50 000 ak weer bu sori bi. Si noonu sama jigéen mu nekk Amérique yónnee ma 27 000 si live bi. Ma ne am na sama jigéen bu la may 27 000. Pare ko mu wax sama beneen jigéen yónnee la 21 000, am ku yónnee 2000 muy 100 000 mu yónnee la ko. Si noonu sëñ Babacar dugg ne Kali kañotal ko. Si laa ne ale gars yi ndigal jib na. Ñu toog fii góor-góorlu ba dajale 100,000 ak 100 000 bu ma la jox muy 600 000 francs CFA. Ma ne la waxal sa dernier mot. Nga ne sa dernier mot mooy yaa ngi sant sénégalais, yaa ngi gërëm sénégalais. Bu sénégalais xeeb lu rafet lay ñu def, parce que xaalis bi ñu la jox di nga si teral sa yaay, di nga si teral sa doom, di nga si teral sa soxna. Ma ne comme nar nga si teral sa yaay, nar si teral sa soxna, 600 000 boo si naree kii xaalis bu gaaw la, xaaral ma lijjanti la 200 000 bu wow koŋ nga jox ko sa soxna. Si laa woo Abi Arouna Diop en direct. Jamono ji mu ngi Canada, nekkul sax France, voyage la nekk. Waroon naa ko bañ a sonal parce que Amérique la jóge nekk Canada. Te ko xam voyage, nga jóge Paris dem Amérique, billet dafa cher, hôtel yi cher, nga jóge Amérique ñëw Canada, lépp cher. Mais pour yërëm la, ma woo ko en direct kanam ñëpp, ma ne Abi Arouna Diop, mayal ma jabaru colonel 200 000 devant des milliers de personnes. Mu ne ma Kaliphone, loolu tuuti na, comme da nga ne pour jabar ji liggéey. Boobu mu ngi bëggoon ne may naa ko 500 000 wala 1 million. Man maa ko freiné, maa ko ne déedéet devant tout le monde. Sinon di nga dégg mu ne Kali may naa jabaru colonel 1 million. Mais man maa ko ne déedéet, parce que addunaay xel, jamonoy bët. Ma yëkkati parce que dama ne Abi Arouna Diop léegi bàyyil ma yox colonel 200 000 sama Wave, après yow nga remboursé ma. Mu ne ma waaw. Ma yëkkati 200 000 mu jóge sama Wave. Saa waay, ma yónnee la 200 000 bi, ma ne la colonel du pour yow, pour sa jabar. Nga ne ma waaw. Ma ne la colonel, ana sa jabar? Nga ne ma dafa génn. Nga ne da ngay taal caméra, ma ne la déedéet, jaru ko. Booy nga wàcc live bi, ma nar a dem sama beneen cas. Ma xool sama téléphone, gis benn femme bu ma bind message, woo ma 10 000 appel, ne ma man la jabaru colonel, day fen, divorce nañ ça fait 3 mois. Ma woo ko, mu ne man la jabaru colonel. Ma ne ko may ma tuuti, parce que man si boppam daf ma piqûre, parce que ba mu la nee an sa jabar, da nga ma ne dafa génn. Ma yónnee la capture bi, nga liir ko. Ma woo la jëloo, ma woo la jëloo. Ma ne waaw, lu xew? Ma jékki-jékki woowaat la, nga ne ma Kali, réseau bi la. Ma ne ko mais nooy nekkee si live bi 5 heures de temps amoo problème réseau, nga wàcc ma yónnee la capture, ma woo la nga am problème réseau. Ma ne la sa jabar contacté na ma, mais waa TikTok bi du ñu yëg lu xew. Comme jox naa la 600 000, booy na la muuroo, suba boo xëyee nga jënd dara nga business. Mais 200 000 bu jógee sama compte Wave, joxaat ma ko ndànk ndànk na ñëwaat, kenn du yëg, bal du tàq. Nga ne ma non Kali, c'est-à-dire ma ne la sëñ bi, 200 000 yi na ñëwaat sama poche, waaye 600 000 yi nga téye ko. Nga ne ma ok. Ma ne la boo ko deful ma woo Wave ñu delloo ma ko. Nga ne ma ok, coupel ma jox la ko. Ma coupé, toog 10 minutes ñëwul. Ma woo la jëloo, woo la jëloo. Li ma njëkk def, dama taal micro ne gars yi, yéen ñi nekk Sénégal, woo leen ma colonel. Nit ñi ne ma lu xew, lu xew, lu xew? Ba léegi ma suturaal la, ma noppi. Xanaa du kon maa gore. Gars yi woo la di jot boîte vocale. Ma toogaat di patiente di la woowaat pour nga réagir, pour rek nga yónnee ma sama 200 000. Boo liggéeyul nga ne danga may arnaquer, nga ne danga may dóor. Booy Kaliphone juddu jamonoy 80, booy ma mbapat, ma juddoo ci banlieue, booy ma toj fu bëri. Booy yow nga ne danga may teg dil. Booy ale boo gis am na retour.
Waaw, léegi Kali.
Non, may ma tëjal sa micro.
Déglu naa la.
Danga may tëjal sa micro, colonel.
Nga jaay ma yëfu goreti. Nit ñi nekk ci live bi di wax, di wax, ñépp jommi, ñépp seen nelaw naan. Xam nga ban heure laa coupé live bi tey suba? 7h30 Paris. Ku taal live depuis 22 heures ba 7h30, danoo fanaane live. Ba may coupé live bi, y avait 6000 personnes. Loolu mooy 6000 personnes yi kenn nelawul ndax acte bi ka def. Ñu kañotal la. Yow yaay première personne bu ñu kañotal si 2026 bi si Sénégal ba mu dem, parce que ñun ñu ngi si réseau bi. Gisuñu ku kañot si TikTok bi, gisuñu ku kañot si YouTube bi, gisuñu ku kañot si Facebook bi. Mbala ku si kañot 50 000 nga dajale. Yow ñu dóor la 600 000. Pattoo laggoo la fa ñoo gumba woo feebaroo. Booy, nga waroon am remerciement, war ñoo jàppaat téeméeri loxo. Booy, nga ne ñun ngay time. Mais ba nga kapare dam la ne barki Alxuraanul karim, 600 000 de ba léegi man danaa la ko may, mais sama 200 000 bi tax coow li yépp am dana da nga koy goqi. Gëmoo ma woon ba mu la koy wax, mais man am na fu ma ko tegoon. Booy, ancien la. Booy, ma toog preuve di côté bu ne, ma woo la si bëccëg, faale woo ma. Ma yeewu, nga ne ma grand please, boo yeewoo woo ma vers 15 heures. Ma audio la, ma ne la yow bu ma la woowee loo may wax? Nga ne ma noo démb da nga meroon pati patata. Après faale woo ma 15 heures ba 22 heures, faale woo ma. Mais ba ma ñëwee duut la benn pion, dangaa woote. Ba nga wootee ay rongoñ nga tuur. Booy, xanaa du maa mën pion boobu ma la duur moo tax nga dóor ma 200 000 bi, te xamoon naa ne pion boobu dinaa la ko dóor. Booy, ancien la. Léegi da ngay jéggalu wala ma ñëw si pion bi? Dama lay laaj, da ngay jéggalu wala ma ñëw si pion bi?
Damay sukk samay oom di jéggalu.
Suq say oom, say loxo ci kaw.
Jéggalu la Kaliphone Sall. Nit nag, gis nga Kali, bul nangu topp ma bu ma sës.
Gars yi, tappate leen ma live bi, tappate leen ma live bi.
Très bien.
Booy, sa pexe bu juboon, booy, heure bi maa ngi tuur rongoñ, booy. Sunu nelaw yi nga yóbbu démb, booy.
Du 200 000 mooy tuur say rongoñ, du 1 milliard mooy tuur say rongoñ.
Booy, bu ma la Booy, bu ma ubbi woon live bi, booy, xale yu jigéen ñi lu ñu naan buñ la cottalee fii. Booy, suqal say rom aj say loxo ci kaw, jéggalu.
Waaw, léegi Kaliphone, ak lu mënti xew, xëy na ñi ci live bi comprendre uñ li tax may def lii rek. Njaboot a tax ma koy def. Am na loo xamante ni yónnee nga ma ko mu jëm ci sama njaboot.
Léegi loolu moo tax nga jox ma sama 200 000.
Déedéet, du loolu.
Ma ne tëjal sa gat li.
Déet.
Bu dee du loolu kay, bàyyi ma play ko. Bàyyi ma play.
Waaw, non, loolu la, loolu la, Kali.
Loolu
la. Sàmm sama njaboot kese.
Démb ba léegi laa laaj sama 200 000, nga ne doo ma ko jox. Yàlla sunu borom ak suturaam bu yaatu, ma toog fi ma toog France ak Sénégal nu mu soree, ma toog fi ma toog, affaire yi ne ma tas, ne ma tey nga rey ko ba mu dee. Ba ma la koy yónneewee, da nga ma yónnee ne ma nii jéggalu jooy, nga woote, da nga tuur rongoñ. Mais est-ce que booy loolu daw na sama yaram? Booy, loolu dawul sama yaram. Colonel, yàq nga sama xol, amatuma yërmande si yow. Colonel, amatuma yërmande si yow. Yow Sénégal, jigéen bu ndeyam sëyut kër baayam mooy wax teg yow bonjour, bonsoir. Sénégal, nit buy recruter jeune ci société wala di wut liggéey si nit moo lay yee jël liggéey. Yow Sénégal amatul foo mën a dem, muy boulangerie wala tailleur wala menuiserie, nga ne da ngay wut liggéey, nit ki xam ne kii est colonel mu jël la parce que juboo.
Une fois de plus, ma dimbale ma rek une minute, s'il te plaît.
Maa ngi lay déglu.
Gis nga kal, voilà, merci beaucoup Kaliphone. Devant sama bëti sax mënul lire peut-être affaire yi, xaw ma 10 000 la, xaw ma 9000 personnes. Kaliphone, gor laa, ay goroma sukk jur. Bu ñu, s'il te plaît, wootante nañ, déggante nañ, waxtaan nañ, ngay jullit may jullit, njaboot laa la wax. Dangaa bàyyi doom Sénégal, sama doom yooyu laay xool man colonel. Nga bàyyi njaboot Sénégal fii, njaboot googu laay xool. Ñii ree nag xëy na xamuñu, waaye suñu xamoon paaka ginnaaw ki la koy jam, waaw, ki la koy jam mooy ku la jege. Moo may woo Pour bañ ma wax. Touba, s'il te plaît, mais ma une minute ma bloqué ko, dimbali ma rek te Yàlla tax, parce que xam nga nit soxor moo nekk nii mu moo am na loo xamante ni coxor tàngee la. Kali, gis nga lii nga bëgg a def nii, bis boo ko defee, Kali, nga yàq lu doy waar, nga def lu doy waar. Après nag bloqué ko soxol, mais man awma ci benn problème. Bu jaree xaru ma xaru, bu jaree daf leneen ma daf leneen.
Boo bëggee xaru tey ko commencé léegi léegi.
Man awma lu gën sama njaboot.
Non, boo bëggee xaru, Tey ngaa taal caméra bi nga xaru en direct.
Amul benn. Amul problème kay.
Boo bëggee xaru, taalal caméra bi nga takk buum sunu kanam, ñun ñëpp ñuy gis nga xaru devant tout le monde, devant 11 500 Sénégalais. YouTube dañ ko def en direct. Booy, sama xol nga yàq, colonel. Booy, sama 200 000 bu ma moomal sama bopp, goqi nga ko. Booy, 600 000 yi, booy, boo ko mënee goqi léegi-léegi, ma bàyyi bu sedd, ma may ko malaat yi. Yow mérité woo am 100 francs. Lii ngay toog fii di jooy nii yépp, suba nga timaat keneen. Yow doo nit ku baax, yaay baadoo la. Ñii di ma bind WhatsApp ne Kali baal ko, dama leen di bloqué. Ku commentaire ne Kali baal ko, muté leen ko. Démb ba mu toogee ndeem fii time ñu loxo gauche la jël ak loxo droite, time ñu ko dem fee di reetaan. Wàccal xaru jël ndeem na sapeur pompier ñëw sa kër. Yaay doomu xaram. Booy ale boo gis am na retour. Tey la sénégalais naan Kaliphone ndeem nag dafa bon xol. Yéenay tax nit ndeem di bon xol. Day mel ni agresseur bu la bëggoon jam paaka, pistolet, nga jàpp ko mu taxaw sa kaw di jéggalu di jooy, te agresseur boobu bu la jàppoon da lay lekk. Jaru leen baal. Colonel, danga ma def yëfu doomu xaram devant tout le monde, ma jéggal la, jël sama xaalis may la, kañotal la 600 000, yëkkati 200 000 na la joxal sa jabar. Waruma la gën a gore nga ne danga may teg dil. Yow, man jamonoy Senghor ba léegi maa ngi fi, nga ne danga may teg dil. Di nga jéggalu de bala nga lijjanti 600 000 yi, nga joxaat ñu sunu 600 000 yi ñoo kañotal, ma jël fi malaat yi may leen ko benn par benn, borom ordonnance yi. Sinon jigéen Sénégal amul koo mënati doxaan, góoru Sénégal amatul ku lay mën a nawloo. TikTok bi moom da ngay désactiver en attendant. Li ma yor bombe boobu, bu ma ko amutoon, 200 000 yónnee nga ma ko sànq, te ne woon naa la dinga ma yónnee sama 200 000. Dama la ko audio wax la ko si suba, ma ne la booy, sama xaalis boo gëmee ne lekkuwul ndeyam rek, xamal ne lekkuwul. Maa la gën a nekk bandi. Gis ma nii rek, xamoon naa la dégg so ndeyam boo yow sur le plat laa la am. Yow doo nante. Ma jël quelques personnes te boo jéggal waatee bala nga andi sunu 600 000, bisimilah. Boo ko andiwul, ma teg li may teg. Boo xaroo sama gat nekku si yow reewoo ndeem sax. Fouta Tampi, bisimilah.
Kaliphone, am naa lu ma metti.
Ñëwal.
Colonel waru woon wàcc. Booy wër baadoo la boo rek tëyër Kaliphone Sall.
Naam.
Man bi ma dégluwaatee Adamo tey ci YouTube bi, nga xam ne da nga doon waxaat téléphone ka ki di colonel mu enregistré la. Ba subaa ma yeggale lii des, ma jox la leneen lu ma am, dinaa la ko tegal ci. Eh, kii du gor. Kaliphone, kii loo yor tey te tegoo ko ci ba table bi, baalu ma la ko. Eh, kii bombe à retardement bi moo tax mu dugg fii. Ku ne la baal ko, ku ne naa fekk la. Kii boo ko baalulee ma dog yow aduna ak àllaaxira. Kii du gor. Te man nag dama lay jéggalu, di la baalu àq, ndax lii yëpp am naa ci part de responsabilité. Ndax tey Kaliphone, tey colonel bu demee tey ba xam Malick Naar, c'est grâce à man. Eh, yónnee naa la audio, yónnee la capture yi, masuma koo def sama aduna. Colonel ak colonel la ma topp pour naa ko présenter Malick Naar. Ma jël numéro téléphone Malick Naar, laajuma Malick Naar, ma jox ko colonel. Mais colonel baadoola la. Ablaye Diop Khass, yaa fi dàq nag di def ay ngir Yàlla ak yooyu. Fexeel ba lii bu ci wax ngir Yàlla moom bu ko fi. Ablaye Diop Khass, sama góor nga, sama xarit nga. Fexe ba di bul ñaan. Kaliphone Sall, li nga yor ci colonel boo ko tegul tey, barke Seydina moo xamee ma dog ak yow aduna ak alaxira. Lii laa amoon pour wax la. Waroon naa fee fekk colonel nag. Ablaye Diop Khass nag, fexe bu fi ñaan dara yow. Wasalaam, wàcc na.